Dara lu officiel la, mais également rapport Fonds Force Covid 19 Saa Wolof boobu tamit, pôle judiciaire financier bi daal di ci def liggéey bi nga xamante ne ni mën nañu wax ne liggéey bu am solo la, ndax mbir ya évoluer nañ, mais ñu jàpp ne aussi ci bon sens rek la jëm, rawatina ni ko askanu Sénégal bëggee woon, ba ñuy wax ne boo moywul dinañu jëm ci ay arrestation, ndax loolu tamit nekk na mbir mi nga xamante ne ni alal ju bari la génnee ci ay poche sénégalais li ci ëpp.
Waaw, mais loolu xam nga fonds force Covid 19 ci ay scandale la jógee. Gis nañ fi scandalu ceeb, gis fi scandalu ay produits de santé. Faatu, masque bu doon jar, paquet masque bi am volf bi doon jar 12 000 francs, mujj na di jar 50 000 francs. 50 000 francs, c'est du bien, moom laa la wax, 10 000, non, 12,000, 60 000. Am na ci bu yomb bii nga xam ne dafay jar ay paquet 2000 nangam nangam. Mujjoon na dem bay yegg ci plus de 20 000. Faatu. Yii nga xam ne 7000 la doon jar wala 5000. Mooy kii bi am na ci yoo xam ne sax baaxul, maanaam pistolet boobu kii bi ñu doon xoolee sa température. Nga xam ne bu baax bi sax 7000 lay jar. Boo xam ne baaxul du def dara. Nga xam ne day mel ni pistolet fowukaay, nga xam ne boo ko doon jënd tey fii doo ko jënde 3000, mujj nañ di ko jaayee 70 000. Faatu, mbir mi xam naa ci ay commerçant ñoo xam ne ci lañ doxee ne nii.
Enrichir.
Faatu, boo amoon fit jamono boobu fas yéene bañ a seexlu dara, Yàlla xam na ne di nga jot jotaat. Ci jamonoy Covid bi rek, ndeysaan, am na ci ñoo xam ne biñ nee ma yow bëggoo dara tey, boo kii woon marché yi nangam nangam pour rek nga défendre APR, nga lànk. Li ñuy wax cabine désinfectant, sama benn xarit boo xam ne daf leen ko may ak ay appareil respiratoire. Maanaam tey ba naga ni furaas doo ko sax gis ne fii la jëm wala faa. Am na sama benn xarit boo xam ne soldaar la, baayam oxygène la soxla. Mu woo ma, ñu ngi servir Casamance, ne ma nangam laa soxla, sama baay dafa tëdd léegi lii dañ koy jëndaloo bouteille bi lii, même bu fekkee ne man ngeen ko am ci seen marché kii bi nangam, comme bakkan la fu neen jéem naa ci. Waa ji bi ñu amee appareil bi, kii bi, bonbon bi, kii bi, li ñuy wax oxygène bi. Ba yegg si rek ci la baay ji wàcc. Mu doon situation bu metti boo xam ne yow yaa confiné nit ñi, ne leen restez chez vous, comme ni ma koy faral di waxee, ñu resté suñu vous, ñu ñëw sàcc suñuy suuf dara. Ay nit ñu naan la soxna boo xam ne 19 société la am, ay temps nekk ci kii ministre de la santé boo xam ne dañoo pare ca lañ ko xamale ay kër yu dul jeex. Scandale bi nga ñëw, sénégalais yëpp ñu mobiliser leen, ñëpp seen yaram daw. Jusqu'à Ousmane Sonko mi nga xam ne xalaatee su woon ne mook Macky Sall danañ bokk jotaay, ñu dem ba joxante loxo. Waaye noonu la amee ay chauffeur, ay transporteur yoo xam ne dañ leen a wax ne Sénégal kat toll na ci guute, ñu ne ñun dey ci lii état teg pour wane ci suñu njàppale mooy laajuñ ci dërëm. Liñ bëgg daal mooy nañ génne rek tant de litres gasoil nga xam ne buñ ñëwee ñu solal ñu, bu ko defee ñu sëfal leen mbir yi ba fa ngeen ko soxlaa, mooy ceeb bi ngeen yóbbul nit ñi néew ji doole ci. Mansour Faye de boobu mi ngi ci woon. Ñu ne ñoom bëgguñu ku leen may jël marché bi. Xam nga kuñ ko jox? Diop si ay bañ defoon cuun ñu kii leen ndax sommation interpellative la. Fatou, am naa benn sommation, xam naa ci kanam ñu ñëw ci par Tunkara mi ngi nii, danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Lañ defoon cuun nga doomi waa ji def ko cuun, ñu woo ko fële ca kii. Mais àdduna fii la Sénégal toloon scandale. Amuñ ci lu dul jékki-jékki ñu naan ah Diop see yor marché bi, wala ñi naan non, Diop si yor na beneen société boo xam ne day transporter comme ni mu yoree mbalit mi wala ñu jékki-jékki ab sëfaan. Sëfaan xam nga mooy lan? Camion sëfub ceeb, mbalit de, oto mbalit tuuru, ñu gis ceeb bi tuuru. Amoon ñu taxawoon di la may, nga ne soxla woo 1000 milliards ñu def ko ci, daan jàpp nit ñi di duma kar di duma tiital ñëpp.
Man amoon na ay médecins yoo xam ne ci benn kii bu ñu nekkoon Clubhouse, am na room boo xam ne foofu sax laa fa xamante ak cuun, suñ xamante foofu la kii. Mais man dama woon roomu médecins yi quoi, parce que ñoom dañu soxla woon jàng wolof. Ñoom ñëpp nag muy ay ñu may jaajëfal ñu bari ñoo xam ne ma leen di jàngal wolof, surtout yenn termes yi ñu koy wax ci kii ak yooyu. Mais médecins yi ñoom it niñ gëmee woon Covid bi, bu ñu jàkkaarloo ku naan vacciné wu ma, dañ lay mere. Muy lu normal nag, parce que sa jàmm lañ la bëggal. Waaye man Fatou, la ma leen waxoon rek lay yóbbu nag daral muy yat ak buum moo may yóbbu, mooy tax ma vacciné wu ma lànk. Ci lañ dogee sama relation ak ñoom. Xam naa ne pour defar moo taxoon. Waaye yey naa leen de. Même yooyu yëpp nga gis ko Fatou. Kon tey scandale yooyu ñu dem ba yegg si biñ ci xasee ba tudd ne nangam ñu taxaw di ko layal. Moo tax dee rek kay dëgg. Yàlla na ko Yàlla yërëm, ministre Moustapha Ba. Ne 6 milliards rek la. 6 milliards de li mu mën a def bari na. Te mën naa am sax ëpp na ko ay yoonu yoonu yoon di ci dem. Kon lii bu ñëwee moom yaakaar naa mooy li xew luñ xaaroon la.
Mën nañ ci xaar aussi ay tur yu bari yi nga xam ne yàgg nañ leen ci tudd. Gis nañ li génnoon ci ministère des sports ak yeneen.
Xam nga wax naa ko fii, mooy keroog bi ngay wax bi ñu waxee ñu naan Khady Diène Gaye nangam nang affaire, ma ne leen li mu yor kenn gënu ko mën a sàmm. Waaye ñaari ministère yooyu ñoom la gars yi gën a yeb. Xam nga lu tax ñu yeb leen? Lépp lu ñuy def ci giraawaale, parce que dañoo jàpp ne culture mooy tëgg ak waaye ak fekk rek réduire ko ci culture. Te culture weesu na loolu. Culture mooy nit ki suñ ko futti woon dindi liy des liy bokkul ci moom ba mu jeex takk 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 lay des. Maanaam boo waxee rek culture foofu la tàmbalee, moom la wolof di wax mbattiit. Boo nee mbattiit yaa ngi ciy dégg bët, yaa ngi ciy dégg bët. Teen sax da ngay gis ñuy xool fa ndox mi ñu ne ana bët ba. Kon culture mooy nit, waaye fonkuñu ko. Tàggatu tamit noonu la mel. Moo tax la nga doon dégg ay sportif, ay mbër nangam nangam yuñ ci jox nangam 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 giraawaale yi, artistes yi ñu ñëw ne la musicien nangam nangam, te alors que culture weesu na loolu. Moo tax ma la doon wax ne soxna si bis bu ñu ko joxee budget, parce que budget bi yëpp gars yi dañ ko jël ba mu jeex, bis bu ñu ko joxee budget nga xam ne gars yi wax ni du seen morom. Khady Diène. Moo tax mbir mi daal da nga dégg. En tout cas nañu gars yi koj, surtout Demba Thioune. Xam naa tey dafa ci kanam tuuti da ngeen ko am sax.
Dina ñëw ci ngoon gi.
Waaye na ngeen xam ne daal dossier yi moom, li Akon doon wax naan affaire yaa ngi bëgg a tàmbali. Mais duñu ba de leer laa leen wax. Maanaam lii dal Ibou Sow nii. Te loolu danañ ci taxaw maag Thioune. Liñ doon wax noonu bu tiitalee ay nit ba ñuy def nangam, loolu ébranlé wuñu. Fatou dem jël ci kaso. Parce que bi boo koy def pour lu doxal Sénégal a tax wala nangam ak nangam. Ak bañ ko cee jël laa yemale. Man bi fi Macky Sall nekkee mën a tëje ko nangam nangam laa ko faale wul, waxantuma la ak léegi nag nga xam ne jub jubal jubanti moo fi nekk, voilà.
Voilà, ci loolu mbirum foncier, Ousmane Sonko daal di ci jël dogal boo xamante ne ni bu am solo la, ne nañu annuler ay lotissement yu bari yi nga xamante ne ni dafa irrégulier, def ci tamit ay correction, moom la premier ministre Ousmane Sonko.